Salari jiin, bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa, booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari, nay baree bari te nay baree bari, ndaanaan laa ña.
Ndeysaan, Thiely 2 ak Boy Walo. Boy Paul a ngi noonu. Ndeysaan, Boy Paul Siga.
Lay Paul bu écurie Colobane Mbolo mooy laale ak Vita bu écurie Père Diaw.
Ndeysaan, deuxième combat baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, dëggal ma way yooyu.
Ku nekk yaa ngi def sa dernier débat dem sa dernier cumukaay.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Lay Paul écurie Colobane.
Waaw.
Vita écurie Père Diaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ah, waaw.
Troisième combat ngeen préparé Thiely 2.
Ndeysaan.
Waalo, mais fi nga nekkoon neex na.
Ak Vita.
Tee na sa loxo ba.
Ndeysaan, Lay Paul jàpp na waaye Vita jàppul.
Ñaari xale yaa ngi bëre.
Lay Paul am na ngemb.
Ak Boy Pouye.
Ndeysaan, ñaari mbër yi ñu ngi bëre.
Vita ak Boy Pouye jàppante nañu.
Ndeysaan, Lay Paul moo ñoon ginnaaw. Lay nga koy bëgg a xar waaye jàllul. Ndeysaan.
Vita bañ na de. Boy Walo.
Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi bëre.
Boy Walo ko bëgg a xar. Ndeysaan.
Ndeysaan, njool ak ndaamal la.
Ndeysaan.
Vita écurie Père Diaw, Lay Paul écurie Colobane Mbolo.
Fi mu jàpp si ngemb baax na.
Lay Paul am na ngemb waaye Vita ba léegi amagul ngemb.
Waalo ak Vita ñoom ñaar.
Waaye ñoom ñaar ñu ngi jàppante.
Jàppante bi.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar.
Ñaari xale yi ñu ngi ci cooki bi.
Vita Boy.
Ay Vita bëtt na ko waaye jàllul.
Ndeysaan. Ko jàpp.
Lay Paul, Vita.
Fi mu jàpp si ngemb baax na.
Ñaari xale yi ñu ngi ci kawam, ñu ngi bëre.
Ndeysaan, lamba.
Ndeysaan.
Xoolal ma ñaari xale
Ñoo ngi fii ci stade Iba Mar Diop.
Ne kaa ngi jàpp ngemb.
Lundi 14 août 2022.
Waaye Vita jàppagul.
Prési Production, grand combat bi di dox ci diggante Aïdara bu écurie Songane Gueye. Capitaine non laay lay la Lay Paul.
Oh.
Vita mu ngi koy xëcc mais Lay Paul dafa bañ.
Ñoom ñaar.
Ndeysaan, ñu ngi ci kawam. Ñaari xale yi ñu ngi bëre. Ndeysaan, Lay Paul, Vita. Ndeysaan, Lay jàpp na ko. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi bëre.
Vita lu mu bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Vita.
Ndeysaan, takk na ko. Vita takk na Lay Paul ba xam luy am luy xew. Ndeysaan, Vita daan na Lay Paul. Vita bu écurie Père Diaw daan na Lay Paul bu écurie Colobane Mbolo, jël bu rëy bu amul benn werante. Loolu moo nekkoon deuxième combat de la soirée fii ci stade Iba Mar Diop.
Ndeysaan, ndeysaan, monsieur le maire a ngi noonu. Jibril Thiaw. Ndeysaan, oh, li rafet na. Ndeysaan, maire a ngi noonu. Xoolal ma li.
Ndeysaan, Boy Ciss a ngi noonu. Bébé Dialy ngi noonu. Bébé Dialy, Jali bu ñuul la wala? Ndeysaan, huitième combat baa ngi noonu. Ñaari xale yi, Bébé Dialy ak Boy Ciss. Arbitre baa ngi leen di lamb ñoom ñaar. Boy Ciss, ndeysaan, ndeysaan, Bébé Dialy ngi noonu ak Boy Ciss. Bébé Dialy ak Boy Ciss, ñoom ñaar ñu ngi si digg géew bi ñoom ñaar. Arbitre ne leen sànni bi, sànni li ngay sànni mu jeex wala nga seere ko. Tojal nan ba, toj na nen ba. Bébé Dialy toj na nen bi, waaye Boy Ciss mi ngi taxaw. Ñaari xale yi, arbitre baa ngi leen di laaj li nga xamante ni nii moom la lamb digle ak lu muy bañ. Bëre leen si fair play, ngeen xam ne doomi réew mi ngeen. Bu jeexee jeex na. Ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre laaj na ay jugeem, pare nga wala pare ko? Laaj nañ beneen juge ba, coach suba nee na ko demal na le. Arbitre baa ngi waaye sifflé diggante Boy Ciss ak ki nga xamante ni nii mooy Bébé Dialy. Arbitre ba sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo, leewaatoo bu dik. Ndeysaan, Boy Ciss ak Bébé Dialy. Ndeysaan, Bébé Dialy mi ngi méb, méb na léegi. Ah, door na ko léegi benn coup. Ah, attention, Boy Ciss, Bébé Dialy bakata na ko. Boy Ciss ak Bébé Dialy takkoon na ko. La ilaha illallah. Boy Ciss ak Bébé Dialy ñoom ñaar. Boy Ciss daan na ko. Boy Ciss daan na Bébé Dialy. Jël bu rëy na, da koo xartar mi biij ko. Ah, xale bi mën a bëre, espoir la. Boy Ciss mi, bàyyi leen ko xel, ndaanaan la, xale bu mën a bëre la. Ma ngay bàkku, xoolal ma supporter ya. La ilaha illallah. Ay Boy Ciss, ay Boy Ciss, ay xale bi li ngay bëre lan la? La ilaha illallah.
Seetaanul dara biir Réfane.
Déedéet.
Lépp lu mu war a jàpp biir Réfane mu ko fay def. Kon ku mel noonu, buñ ko dee teral teraanga ju mel nii, ñu teg ko ci loxoy le maire de la commune de Réfane, Muy Jibril Thiaw, yaakaar naa ne loolu wàcc nañu.
Jibril Thiaw. Wuru sa ñibbi ngalam de.
Loolu waral Xaadim Samb mi tere ci nawla gi mu doon ci man, mbokk gi mu doon ci man, xarit gi mu doon ci man. Waaye li ma koy jëkk a seere mooy nu ngoo wax dëgg, ñime dëgg, di dox dëgg, di def dëgg, di doxal dëgg. Ndax
Tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu waay.
Dama wax ne dafa am benn proverbe bu wax ne la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité.
Ko ñaari
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Waaw, mbooloo mi, tey sax mënoon na maa bañ a wax, ndax jataay bu mel nii boo ca amee mag ju mel ni Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi di sama goro, am ci ay rak, mënoon na maa bañ a wax, waaye sama xol dafa sedd. Ndax fii ma taxaw miin ne ma 1981 noot suur musuma fee tardé bés. Bi ma retraité ak léegi tey la am 2 at yu manqué 15 fan tegaatuma fi tànk. Décoration bu ma nit musa décoré ci àddina bi ma ko dàqal, ndax sama bopp moo ma décoré. Ndax décoration bii président jóg ànd ak Bawol Bawol yëpp décoré ma, am nañu ko war na def, ndax promoteur yi gën a màgg tey ci Sénégal maa leen créé pièce par pièce. Maay nommé seeni combat, créé seeni structure, di nommé combat yi, di arbitré fii. Fii laa arbitré Aline Diouf ak Birane Koumba. Fii laa arbitré Mor Nguer ak Birane Koumba ci fii ñu taxaw. Kon marqué naa suma empreinte ci làmb. Waaye prési di sama doom, fekk nag ma ànd ak samay rak, kenn jiituwu ci le maire de Réfane, Jibi Thiaw bii. Jibi Thiaw bii ak Bada Jonn bii ak Daouda Sarr ak Bada Amsi bii, léegi sunu ànd am 25 at jëm 30. Prési mii ñëw bor participer ci. Bada Jonn ak Daouda Si bés bu Yàlla sàkk sama place la ñuy nekk. Buñ ma gisul dañ may woo. Kon su ma dees gor, lu xew Réfane war naa caa ñëw. Décoration bi nag, li tax mu neex ci man, prise bi ma décoré, maanaam Bawol la ma teral tey. Te man golo yi dëkk Bawol moo ma gënal golo yi dëkk fudul Bawol, waxuma nit ña. Waaye li ci yéeme nag mooy sama rakk ji di meeru Réfane, am jom, di as gor, bëgg Bawol, moom Jibi Thiaw, bëgg Sénégal, fonk askanam, fonk deretam, fonk cosaanam. Lu Bawol mas a xewli ci àddina diggante ba da jonn ñoom ba ñuy tëgg lambi mbapat ak léegi, mosoo tangam lu seen dara. Kon su ma Bawol dee teral sama doom bu baax bi précis, ànd ak ay magam Daouda Sarr ba da jonn ñoom, ñoom ñëpp ñu àndandoo ak xale yi Bawol dañ may teral, teral ma ci bés buñ la tuddee, teraanga dootu gën a neex ni ci man ci àddina. Ndax yàgg ngaa toog fii ñu jox la bés taw, sama maam daf daa wax ne gawal bu ma dankalikoon nañ ma booleeg moom fetal, su dee ngeen jox ma ndomba gam takkan. Kon Thiaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waaye monsieur le maire, nag ma waxal Bawol gépp ne sama rakk yi sant naa leen. Jonn mi damay toog ba 2 heures du matin, ma ne ko 2 million laa soxla. Daouda Sarr damay nekk bitim réew, ne ko ñamaa soxla 3 million. Président sama dooma dama koy wax ñaata nga yor, mu ni ma 200 milliards, ma ne ko indil 150 ñu jox ma, dama koo soxla ba suba. Kon yéen maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Maire, maa ngi lay gërëm di la sant. Taxawaay bi nga taxaw nag, waxan naa la ne la le temps c'est le meilleur juge. Yàggay atte. Fonk gi nga fonk Réfane, fonk ko Bawol, fonk ko Lambaay, fonk ko département Bambey, fonk ko région de Diourbel, loolu la la Yàlla feye tey ba ñu gañe ñëpp. Yaa gañe ca maire ga, yaa gañe ci législative yi barki démb. Fonk président Macky Sall, parce que yow àndoog président Macky Sall di ko yàqal. Te man Macky sama patron, man président nee na laay wax, gémmiñam sama nopp, sama gémmiñ noppam. Waaye taxawu nga ko ci Lambaay, taxawu ko Réfane, taxawu ko ci département bi, taxawu ko ci région bi, ànd nag ak sa ay rakk, ànd ak say xarit. Xam nga man lu ma la nawee, John président Daouda Sarr, ba ñuy créé Bandia Production ba léegi luñ la tudde nga ñëw. Bu Bawol booloo tey mbër yi nekk benn, lépp yow. Kon président, maa ngi lay ñaanal fu ñu ma déggoon ci làmb, Yàlla nañu dégg fu ko raw. Jib Thiaw, sama xol sedd na guy. Maanaam teraanga guñ ma mës a jox ci làmb ji yow ndax barke Serigne Bamba, ndax bu Bawol jëlee teraanga jox ko doomi Bawol bu toll nii mu di ma ko jox, loolu nañ ci man. Ippo ñoxo, maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na la Yàlla teral. Yow nag bu subaa na nga ñëw dibiteri ba. Sama rakk ji Cheikh Ndiaye ku baax la, ku ñàkk ñax moom fii kontaan naa. Fuñ ma dégg ci média, Yàlla nañ leen dégg fu ko raw. Yéen taskati xabaar yi nii la 1981 ba léegi maa ngi ci yëf yi ba retraité, mais bi ma dikkee fekk site yëpp taxaw, sama xol sedd na. Ndax boo defaree lu baax, soo ko bàyyi ci loxo yu baax mu baax, waaye soo ko bàyyi ci yu bon mu bon. Kon monsieur le maire, Yàlla na la Yàlla def ministre, Yàlla na la Yàlla def ministre. Teral nga président Macky Sall, sagal nga ko, ndax bu doon yow ñu kàppoot ko ci département Bambey. Waaye sa pas-pas ak jaay sa alal, lu la président jox nga boole kook sa alal ak sa alali bokk jox ko Réfane, loolu la la Yàlla fayal, Yàlla na la Yàlla teral.
Jërëjëf. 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 Jibril Thiaw. Kan moom micro yi?
Lii moom rafet na lool. Ah, monsieur le maire moo décoré Khadim Samb, mi ngi nii.
Président, am nga ndam de.
Yaakaar naa ne président
Ndeysaan.
Am nga ndam.
Ndeysaan, Salmon 2 Ak nga xamante ne nii mooy Cheikh Maba.
ak Aïdara.
Ndeysaan.
Le maire de la commune.
Cheikh Maba ngi noonu. Salmon 2 ngi nale. Cheikh Mbaba, Cheikh Mbaba ngay daw di wëndaalu. Cheikh Mbaba. Ndeysaan. Salmon 2 moom lan la? Salmon 2 ak Cheikh Mbaba ñoom ñaar, arbitre baa ngi leen di woo ne leen ñëw leen nii. Salmon 2 ak Cheikh Mbaba. Ndeysaan, da koo sànni.
Bana.
Ndeysaan, arbitre nee na leen li nga xamante ni nii moom la Règlement bi digle.
Combat spécial.
Di dox ci diggante Salmon bu Songane Gueye.
Sama yaram waa ngi
ak Cheikh Mbaba bu école de lutte Cheikh Mbaba.
Diggante Salmon 2.
Salmon 2 moo leen féete seen càmmoñ.
Arbitre ba sifflé na.
Cheikh Mbara.
Salmon 2 ak nga xamante ne Cheikh Mbaba ñoom ñaar.
moo féete seen Ndeyjoor.
Baa ngi la ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Salmon mu ngi dox ci kaw Cheikh Mbara.
Ndeysaan ñaari xale yi. Salmon 2 ak nga xamante ni nii.
Ndeysaan. Cheikh Mbara cokkaas na.
Salmon 2 sànni na léegi.
Waaye demul.
Ba Lu mu bëgg dafa bëgg a dem wala.
Ba léegi Salmon mu ngi dox ci kaw.
Ah, Salmon
Cheikh Mbara cokkaas na. Daal di taxawaat.
2 sànni na léegi benn
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñaari xale yi Ñu ngi leewantoo.
Cheikh Mbaba. Ndeysaan.
Salmon 2, Cheikh Mbara.
Salmon 2 moom lu mu
Salmon door na waaye dalul.
Diop.
Ndeysaan.
Day xeex. Ndeysaan. Salmon 2 ak Cheikh ñaar. Ñaari xale yaa ngi leewaatoo.
Salmon moo féete seen càmmoñ. Cheikh Mbara moo féete seen ndeyjoor. Cheikh Mbara door na Salmon.
Salmon song na léegi. Cheikh Mbaba
Xale yi ñu ngi xeex. Ndeysaan.
Jàpp.
Jàpp na ko.
Bañ. Ma ngay bañ, yanu na ko ba si kaw, dóor na ko si suuf. Laa ilaaha illallah.
Salmon 2 daan na Cheikh Mbara.
Doxul jàmm.
Salmon 2 bu Songane Gueye daan na Cheikh Mbara jël bu rëy bu amul benn werante. Suuf. Ndeysaan.
Dama ko bëgg a jàpp, moo ma song, ma dóor ko tàng, wëndeeloo ko moom, jàpp ci ngem li, xëj ko mu ñëw, wat ko, yenu ko ba biir, dóor ci suuf.
Bi nga ko jàppee, loo sentir ci moom?
Dama xam ne dama ko ëpp doole. Lu mu mën am, maa ko ëpp doole.
Fan nga jëm léegi?
Maa ci ñoom, sama ménagère Sewru Fall rek, fu ma yóbbu fa laa jëm. Ak sama coach suba de suuf.
Mais tuddal mbër, am nga place ci làmb ji.
Waaw,
loolu ci làmb ji, tuddal leen diw laa soxla.
Non, loolu lépp mën na nekk, mais man sama ménagère Sewru Fall, sama coach suba de suuf, lu ñu wax loolu laa wax.
Jërëjëf.
Waaw.
Gis ñaari sortie yi nga mujjee def ci biir ñi nga dajal yëpp, dañ leen ëpp doole. Est-ce que jotul Cheikh Mbaba jël ay moroomam?
Cheikh Mbaba, combat bi passé moromam lañ ko joxoon, daa dem ba benn instant.
Mais dañ ko sañ doole.
Ci combat bi passé, combat tey bii, sama morom lañ ma joxoon, dafa dem ba benn instant moo xam ne combat bi arrangé tu ko, mu daw des. Waaw. Man maay Cheikh Mbaba, waaw, moom laa tuddee sama bopp.
sa bopp yow.
Waaw.
Yéen a ngi dégg.
Moom sam père la.
Sa papa la.
Mu ngi fi la sax, ñib si na.
Est-ce que xam nga ni kooku ndaanaan la?
Sam père la, man ku dul ndaanaan du ma la tuddee sam bopp.
Professeur lutte gréco-romaine la.
Ku dul ndaanaan du ma la tuddee sam bopp.
Seetaan naa ko fii.
Ku dul ndaanaan du ma la bëgg ba lay tuddee sam bopp. Yàlla tàkk.
Grand, baal ma waay, sa loxo bi. Président taxawaayam ci digganteem ak maire Réfane, ndax tey jii la saison bi ci à travers le Sénégal, 45 départements yi ak 14 régions yi, tey jii la saison bi tëj. Kon soo ma teralee, teral Daouda Sarr, teral Djibi Thiam la koy Réfane, site yi nga xam ne ñoo nekk ci département ba ak rawatina ci commune Réfane ak Lambaye, ñoo àndandoo nii da nga leen di ubbil say bunt, taxawu leen, jàppale leen. Moo tax ñu ni ma: "Papa, jëlal tey décoration bii, joxal ñu ko président." Kon na nga seere ne teral nga tey Sénégal gépp, teral nga Bawol gépp. Yàlla na la Yàlla teral. Am nga bi yar, am ngay teggin. Décoration bii nga ma décoré, li muy neex lépp, teraanga bi nga teral Djibi Thiam ko dàq ci man, teraanga bi nga teral sama rakk yi Daouda Sarr ko dàq ci man. Kon man maa lay décoré, kontaan naa, félicitation. Yéen si yi itam, fexe leen may génne lu baax. Def naa 35 ans rajo, 21 ans laa def télévision nationale, musuma jum, musuma ñaaw. Bu leen génne lu bon. Kuy saaga bu mu jaar ci seen site.
Wallaay dëgg la.
Kuy xas sëriñ bu mu jaar seen site.
Wallaay dëgg la.
Kuy saaga kilifa aada bu mu jaar seen site.
Wallaay dëgg la.
Ku wax lu bon am dara, soo waxee lu baax am lu ko.
Waaw waaw.
Teg leen seen baaram, ma dem te ñëw, c'est ça la réalité.
Wallaay, yàgg fi te wér. Wallaay, li mu wax dëgg la.
Kon nag président, bis baa ngi noonu, waaye décoration baa ngi noonu.